Baye Aliou, ñi ngi amaat mbégte ak xol bu naqar yi ginnaaw bi nga xamante ni sunu wayjur wile déparé na foofee ca Tilène ngir yaakaar ami internet yi ak bonne volonté yi ngir ñu taxawu ko lu gaaw ci soxla bi nga xamante ni moo ko fi tax a teew. Mag la, ay atam sori na, waaye mu nekk ak wayjuram bu jigéen boo xamante ni tey wayjuram boobu sacrifié wu na lu bari ci dundu doomam jile, waaye tey nattu la ko sunu borom teg, mu daal di daanu li nga xam ni moom mooy paralysé, mënul defal boppam dara. Lu mu def rek doomam ji moo ko ko defal. Amul doole, ñàkk nañ ba ñàkk fu ñu dëkk, ñu leen di abal ñuy tol tolaan ba jamono bii may wax ak yéen dafa nekk ci jafe-jafe yu doy waar. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Xadijatu laa tudd.
Xadijatu, ndax mën nga ñu xamal luy sabab sa teewaay ngir jàkkaarloog ami internet yi?
Waaw, coono dong nga ma indi. Ma nekk ak sama yaay. Fu njëkkoon a nekk, daf ñoo ne nañ génn, doomam day ñëw. Après nag ma wax sama benn nijaay yaay ne ko ah, ñun de kii nee na doom ji day ñëw comme ni weewu Tabaski bi day ñëw. Mu ne ma ñëw leen. Ma jël taxi, ñaari xale góor say morom. Mu ñëw wàccee ma sama yaay ndax dafa paralysé, mënul dara. Ñu nekk foofu ba démb mu ne waa nag yéen amagu leen fu ngeen dem, ndax fu ma nekk ni sama doom day ñëw. Ma ne ko bu soobee Yàlla.
Kooku salam la?
Sama nijaay yaay la.
Sa nijaay yaay.
Waaw. Léegi nag mu ne daal nañu lii daal nañu fexe pour doom ji day ñëw. Ma ne ko waa, ci laa ñëw ne si ay saam yi wax ko yaayam. Mooy mu jóg pour jàppale ma, dama ñëw ne ko jaaxle naa. Su ma tëddee du ma nelaw, wax naa ko man nag gëj naa nelaw yàgg na. Ndax moom léegi suñu rombee sax bu ko neexee du ma nuy romb nii la ñuy rombee. Ma xam ne metti na. Bu ma waxee tamit pour ñu génn, pour wax ma ñu génn sax, ma ne tam amagu leen. Ma ne ko maa ngi ut, suñu amee dinañ dem. Te yaa ngi nekk mag boo xam ne mag joo xam ne mënulul boppam dara dara dara. Maay sang, maay tëral, maay jox mu lekk, maay jox mu naan.
Ndax mën nga ñoo wax sa yaay fan la la féete woon laataa muy daanu lii di paralysé?
Waaw, dafa daan ma daan jàppale. Ma daan jàppale.
Ban yaay la woon?
Yaay ju baax la. Yaay ju baax, yaay ju baax bëgg njabootam. Waaw, yaay ju baax. Wallaay ñu nekk léegi nag mënatul boppam dara dara dara. Man su ma tëddee du ma nelaw, wax naa ko ay saa sax, nee naa ko man su ma tëddee du ma nelaw. Nekk si jàqare bu rëy rëy rëy.
Tey jaaxle bi mu mel ni fi nga xamante ni fa ngeen nekk, sa yaay tëdd fa mënulul boppam dara, lu muy def dañ ko koy defal, lépp ci yow la aju. Te yow mi nga xamante ni yow la yaakaar tey, amaana amoo doole joo ko jàppale, nga nekk ci situation yu doy waar. Ñu nekk ci jamonoy nawet tey, ñëpp di daw di dugg seen biir néeg yi, yow nga nar a ànd ak sa yaay dem ci biti, ndax loolu nan nga ko nar a dundee?
Metti rek, metti rek, duma nelaw, jaaxle naa ba ci kanamu Yàlla, man delloo naa yëpp si loxo Yàlla. Ndax jullit Yàlla yu baax yaa ngi fi, yéen a ngi fi. Xale ay saami tamit yaay ji nekk nit ku baax. Fa nekkee bu toggee rek tibbal sama yaay ñu lekk. Doom ji tamit baax, moo ma indi fii ndax man xaw ma fi woon. Jërë ngeen jëf.
Tey lan moo gën a metti ci sa dund yow ak sa yaay?
Nekk si coono rek, nekk si coono rek. Léeg-léeg su ma amulee kuus ma ko kuusal. Noonu laa koy sang mu set bàyyi ko. Maay jënd garab bu ñu ma léeg bu ñu ma mayee dara ma dem jënd garab ñoo jox ko garab mi naan.
Ndax dina lay faral di dal sa yaay war a naan garab? Ndax xam nañ ni ñi nga xamante ni dañoo amee AVC dafa am ay garab yoo xamante ni dañ ko war di jël bis bu nekk, ndax sinon buñ ko jëlul seen deret day way, te bu deret ji wayee mën na leen a indil problème yoo xamante ni maanaam loxo dana dar gémmiñ. Te wax dëgg Yàlla lii laay wax ci jamono bu nekk, koo gis muy dox rek am na mbokk. Waaye li ma gën a metti mooy nit ñi tey xaw ma ay mbokku deret lañ, xaw ma ay mbokku dëtt lañ, ndax da ngay am sa mbokk mu nekk ci situation bu doy waar, dem bay weer boppam ci réseaux sociaux yi, nga war a taxaw jàppale ko, di ko seetaan, bàyyi ko ak boppam mu nekk ci ay jafe-jafe. Waaye tey Yàlla tere Yàlla yaayam Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye tey bu ñu déggoon leneen am na rek, nga gis kenn ku ci nekk oto yi bari, nga gis ñuy génne seen alal, te ba mu sonnee nekk ci ay jafe-jafe dëgg-dëgg dimbaliwuñ leen. Dee leen dimbali seeni mbokk laataa ñuy yëgsi ci loxoy Pape Niang, ndax Pape Niang kat bu ci jotee képp kuy bonne volonté dina ci jot, te li ngeen leen waroon a defal ay jaam dinañ leen ko defal, te bu boobaa seen gàcce rek lay doon. Kon nag dee leen dimbali nit ñi te fañ ko soxlaa. Laaj bi nga lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci sa yaay ak jamono bii, lan mooy soxla bi?
Soxla bi daal néeg amuñu ko, néeg daal bëgg nañ ko. Bu ñu amee néeg. Waaw, ak tamit ku ñu jàppale may jënd ay garab ak yooyu.
Ay couche fu ma nekk nii sax ak paralysé la, mais amul sax lii pour mu toog.
Amul fauteuil roulant.
Amu ko.
Allahu akbar.
Amu ko, dama koy lii teg noonu, amu ko.
Ndeysaan. Bi incha Allah booy dem nga yóbbaale ko, ndax li ko fi indi rek mooy jaamukatu Yàlla yi, defkatu lu baax yi ñoo may jox seeni fauteuil roulant ngir ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Bi nag xam naa ni air rek lañ siy def, su ko defee mu daal dina jariñ sa yaay ci lu mu ndaw ndaw ndaw. Am naa fii tamit ay couche. Baye Pambay, indil ma couche yi, su ko defee ñu jàppale ko ci dans les premiers temps. Xaar bonne volonté yi, xaar defkatu lu baax yi, ñi nga xamante ni ñoo la bëgg a jàppale tey. Ci ban numéro lañ la mën a woowee pour jot la ngir jàppale la ci sa yaay?
Numéro bi si bébé Aïssa rek.
Bébé Aïcha, 77 583 29 14, 77 583 29 14. Kon yéen ñi nga xamante ni am ngeen yéene jàppale doom ci yaayam wala jàppale yaay ci doomam te Yàlla rek tax, bu leen xeeb dërëm, bu leen yéem dara. Ku ci am néeg boo ko dëkkal te Yàlla tax, xam ni kenn ku nekk tey boo sañoon sa yaay jege la. Ñaata nit la seen yaay génn àdduna, mënaluñ ko dara, mënuñu ci dara, xamuñu fan la nekk. Tey ku sañoon sa yaay jege la lool, indil ma lépp lu fay couche mag, andil ma ko nga jébbalal ma ko, ndax ki nga xamante ni moo ma ko jox tey jii la ma ko jox, dajeeg sëfër bi fële ca si Kambaaw. Lii tax def lu baax am solo. Wax dëgg Yàlla, na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax, na ci ñëpp jàpp ngir Yàlla ak yonent bi, taxawu sunu yaay ci lu mu gën a gaaw. Vidéo bi ngeen partagé ko ngir amoo loo ci def, waaye boo ko partagé ba nit gis ko def ca dara, lu mu ci def ci lu baax, suñu Borom dina la fay. Te képp ku ci def, Yàlla boo réccu li nga ci def. Te képp ku ci def, Yàlla na la Yàlla yokkaat, yokk xéewal yi mu saawaan baawaan bi barakati laa ilaha illallah. Sant ak ngërëm ñeel na ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp jamono bu nekk, say su nekk.